Li ñu bëgg mooy soldaaru CEDEAO yi dem Mali.
Nañ fa dem.
Ba te jamono Yaya Jammeh, waaye Macky daa bañ.
Ah waa, na bañ nag.
Président Macky Sall dafa bañ.
Nañ ko waxtaanee.
Ba journal bi jàppee ne Macky Sall ci boppam kon ab coup d'état la def gaa yi.
Nañ ko waxtaanee rek nag.
Njiitu réew mi, la mu wax daal mooy nañ leen bàyyi xel ne Mali tamit il faut ñu lekk. Añ, reer, ndékki.
Tamit nag CEDEAO.
Macky Sall ne embargo, embargo, embargo. Sanction, sanction. Lu jëm nag ci wàllum lekk gi bu mu ci bokk.
Nañ ko waxtaanee.
Denrée de première nécessité. Produit pharmaceutique, produit pétrolier. Macky nee na ñett yi moom buñ ko ci boole. Dégg nga loolu?
Du yoon sax.
La yow day buñ la doon def ministre, d'accord naa te duma la wax dara nag.
Ah.
Waaw.
Li ci kanam raw li gët.
Am jom.
Fu fasul dem xel fay doxantu.
Man damaa bëgg jigéen ju am jom.
Ak am jom.
Jigéen ju mën xeex. Kii.
Du may dara.
Nañoo morgom laajte, ñam nañ.
Ay.
Ñam nañ.
Fu mu bokkoo jamono.
Bàyyi leen, bàyyi na ko xel. Source a ñëw ak ñun ci IPRES, caisse de sécurité sociale ak IPM.
Ah.
Saa yi Dakar Dem Dikk li mu yor ci ay bor.
Nga ne lan?
Boru kese la.
Dafa
Boru kese la. Ci jamono jooju nag nit ñaa ngi continuer dee ci corona ji.
Cey.
Monsieur le maire, ñett deewaat nañu.
Doy na waar de.
Ñett deewaat nañu laa la wax.
Parce mi daal comme dina fi tam xarit rek baax na.
Sëriñ Muntaxa ci màggal gi, corona ji ak nawet bi joxe nañ ndigal. Mi ngi nii.
Xalif général.
Voilà, xalif général.
Lu murit.
Wàcc lu ay kaamil.
Bilaay wallaay.
Ñaan suñu boroom tuub.
Naka ñëpp def.
Na ko ñëpp def. Box boobu di ñëw ak ñun ci gis nga nee na gis nga magistrat yi. Tamante dëmu. Yekkante lu mel ni xeme.
Waay potum biir la.
Parce que juge Dia, Yaya Amadou Dia, moo tuumaal le magistrat Ousmane Kane mi tekki ndomba tànkam fële premier président cour d'appel.
Bu Kaolack.
Waaw, non, c'est que tekkiwul ndomba tànkam ci moom juge, mais dafa tekki ndomba tànkam ci Merci beaucoup, voilà.
UMS.
Dégg, waaye tuumal na Ousmane Kane mii ne ko dañu koy ger. Waaw, un magistrat corrompu.
Cey. Waxtaan
Waaye Ousmane Kane tontu na ko de, nee na nekkul ne moom la njëkk a def lii de.
Duguleet.
Yeeyaa déedéet, dafa bëgg a yàq moo tax a jóg. Waaye docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi itam li mu wax ragal lu na de.
Dañ ko gëj a gis sax. Marie Khémesse.
Ah.
Borom point du jour. Waxati.
Nee na bëgg ñoo tiital de, waaye aya bi mbang sa.
Baa du lii di xeeñ neexul.
Ah, Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci 3000 ci ay tonnes yaa ngi nii nitrate yi.
Waaw, sa port.
Cey man jamonoy amoon ñag ja. Waaw. Ca mool.
Dégg rek.
Gis nga au mool 3 depuis 25 jours. Port autonome de Dakar moom.
Yàlla baax na.
Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci Téliko.
Téliko.
Mi jiite EMS wax na de. Souleymane. Waaw, jàpp na ne ministre bi dooleem dafa bari de. Waaye membre conseil supérieur de la magistrature yëpp la leen waroon bu ñu ko defoon. Kon magistrat ngóor. Waaw, nii la de, yii dee dem. Ka ca kaw rek a ma jaaxal.
La doyenne.
Dégg, kon Ngor Diop mi la ñu ko affecté fële du ko def. Thierno Alassane Sall kon loolu noonu xam nga ne mos du ko dal. Thierno Alassane Sall day daal dinay expliquer no kii asamaan si la wàccee ci kër Macky Sall.
Taas.
Président Macky Sall ci boppam dafa amoon mbetteel ci li ko Thierno Alassane Sall tontu. Signeel yow ko sa ministre, signeel.
Signal.
Waaye yow mul bañ. Président Macky Sall nag dafa am mbetteel. Waaye nee na moom en tant que homme d'état li mu wax ak Macky Sall yëpp ci biir néeg sax jomb jomb na di ko wax ci mbedd mi.
Ah, du ko génne, du ko Du ko génne, du ko génne.
Way dégg Premier ministre buñ doon nee na kii nee na buñ doon da ne ko Thierno Alassane Sall nee na premier ministre bi ne ko li président santaane da nga ko war a exécuter, da nga ko war a def. Thierno Alassane Sall ne ko man du ma bouton. Bouton ngi nii.
Dama bouton.
Waaw.
Dégg ndigal.
Laaj ma lan la ko bun doon tontu.
Lu mu ko tontu?
Doo bouton, man double bouton la.
Nga ne na nekk pression benn yoon. Xam nga da nga tapp teg moom double bouton la.
Non, sama oom yi mujj naa bañ ndeysaan.
War na cee boole nekk cravate tamit. Wala pression rek.
Non, déggoo ma de.
Yàlla baax.
Mohamed Boun Abdallah Dionne dafa ne. Dana Thierno Alassane Sall.
Doonal bouton.
Macky Sall bu la waxee dara da ngaa war a exécuter à la minute qui suit.
Amul wiiri wiiri.
De signeel.
Du xaar.
Kooku ne ko man dama dul bouton. Bu ñu doon ne ko doo bouton. Waaw, man double bouton la.
Eh.
Man mii sa chef.
Double bouton la.
Man double bouton la.
Kon doonal benn.
Bouton ba.
Na nekk pression rek.
Raj taj.
Wala cravate.
Donc kii kay non pour John nee na ko man double bouton la.
Ñoom gars yi nekk dañoo dégg ñoom.
Déggoo de. Double bouton là. J'exécute tout ce que le président me dit de faire. Dégg lii de. Xoolal, tegal ko ci ne ko Farba Senghor bokkoon na ci ministre yooyu Ablaye Wade jëloon rek pour.
Ah waaw, yi mu teg noonu rek.
Waaw. Dégg nga loolu. Le témoin yéene kaay nañu président Macky Sall de daal dinay sauver nag Mali. Xoj gi ñu naroon a xoj Mali doy na waar. Ëpp na, ëpp na, ëpp na. La séene kaay nañu gis nga ko. Ndakaaru Njaay jël Jóob daal xam naa ne moom it la fa de.
Doy na waar.
9000 cas. Enquête yéene kaay nañu diggante Abidjan ak Dakar bokkuñu gis-gis de.
Bokkuñ.
Alassane Dramane Ouattara, président Côte d'Ivoire, dafa ni IBK di Ibrahim Boubacar Keïta, non seulement nañ ko libéré léegi immédiatement léegi, mais nañ ko delloo tam ca bangam ba mu toogi.
Ah, mu nekkaat njiitu réew.
Président de la République.
Moom IBK ko doon delloo fitna de.
Sans condition. Ay 20 heures, waaye fekk na ci ginnaaw Macky Sall moom waxoon na ne na nooy.
Na nooy kay.
Pédale douce.
Na nooy rek.
Waaw, parce que ñii moom ay sanction la ñu gis moom. Daar daar embargo.
Kay. Mali ay nit dafa dëkk.
Dégg waaw kay.
Te CEDEAO tamit ñoom si la ñu bokk.
Waaw kay. Ah, tey nag maag tonton ñoo bokk gis-gis.
Ah, CEDEAO nag nit ñi sa la ñu bokk, du président yi kese.
Ah, tey nag vraiment c'est un vendredi saint.
Dañu bàyyi xel nit ñi. Ah, tey moom da ngay jaajëfal tonton.
Tey nag c'est un vendredi saint.
Ah, jaajëf, ziar ko.
Tey moom vraiment.
Ne ko d'accord nga ci moom. Sampal ko, rayal ko teeñ. Wala mérité wugul teeñ pour le moment. Takkul masque de. Yi takkul masque tam. Te au moins moom.
Tey de ñoo bokk gis-gis.
Te au moins moom defoon na quatorzaine.
Dégg nga loolu. Lii daal la Macky Sall xamle. Direct News, monsieur le maire ñëw ak ñun ci niñ ko jàppee. Pourtant IBK négocié na lu ëpp 10 heures de temps ak takk der yi. Ne leen bu leen dugalaat Mali gii ci gutam coup d'état.
Ndeysaan, gaa yi dëgër bopp.
Mais boobu béy wee na mbuus.
Mënoon naa teel a bàyyi. Mënoon naa teel a bàyyi.
Dégg nga loolu. Dakar Times nañu. Foofu ànduma fa ak yow de, yow. Bu ma àndee ak yow léegi minute minute bi ci topp ñu réeroo. Dégg.
Li ngeen di jubboo moo dul yàgg.
Nee na Macky Sall dafa bëgg ñu respecté li CEDEAO di wax.
Di wax.
Te moom du ko mës a respecté. Macky Sall dafa mës di violer le pacte qui le lie wala kii lii le Sénégal ak waa CEDEAO. Macky da koo mës di violer. Te pourtant gis nga moom fii la njabootu Ablaye Wade gi xëy tongal ko, wàccee ko Assemblée nationale.
Ndeysaan.
CEDEAO ñoo am beneen taxawaay ci dossier Khalifa Babacar Sall. Macky Sall jël dossier, jël ay député la Ablaye Wade defoon ak ay député ba daaneel ko.
Na ñeeb.
Moom it loolu la def ak ay député ba xañ Khalifa Sall élection. Ablaye Wade 2013 2017, journal bi nee na amul lu mu dajul fii. CEDEAO lan la wax ci statut ancien chef de l'État?
Aha kay. Aha kay.
Ablaye Wade di ñëw ci réew mi, ñëw fi te ko
Bëgg ñëw mu koy tëb.
nii cangul diggante Paris ak Rabat gi mooy tukkeem ba. Weeru dee mi ci boppam laa lay wax ni ñu bloqué ko. Ablaye toog na fi ay weer fayeku.
Waay waay, maam la waaye. Bu dul dara sax.
Macky yemul ci violé pacte yooyu CEDEAO doomu de. Dañ ne bu élection desee 6 weer, kenn amatul droit soppi loi ak règlement wu vote bi, xanaa waxtaan ak opposition ba consensus am ca. Macky Sall élection député yi dafa bàyyi ba ay fan yu néew des mu indi ay coppite. Xanaa Macky yaay.
Moo def loolu yëpp.
Waaye kii li ko CEDEAO wax ci Karim Wade mii ak Khalifa Sall dafa tax Macky wàccoog CEDEAO.
Ah, sàlla ngaari.
Ah, mooy kii liñ ko bëgg a wax réew mi wax nañ ko ko.
Lam tooro. Yow lañ fi tagg léegi nii. Yow.
Bu ñu la taggee léegi nii ci CEDEAO mos attaqué waat la ci CEDEAO.
Buuru Gédé.
Buuru Gédé, buuru Gédé, kii kay du buuru Gédé kay sa waay kay.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Dégg nga loolu. Journal bi nee na li gën a merloo malien yi
Moo di.
mooy Karim Keïta,
Kenn du moom tamit. Ah, vidéo boobu.
doomu IBK, doomu IBK bi. Non mais kooku moo tax malien yi gën a irrité. Gis nga Ablaye Wade defu fi waxu fi ak lu ko waaye mën a waxit, loo ko waxal da nga naan dafa tabe xolu maam yërmande ay Ablaye.
Réew ma sonn.
Ñun suñ cat mooy lim naajee ñëw, ah bi muy ñëw fekk na jëm na mag, waaye vision léeg-léeg li opposition bi fenn la ñu sukkandiku woon mooy doom ji la fi bëgg a teg, la dévolution monarchique.
Doom ji Karim Meïssa Wade.
Nit ñi dem nañ ba gëm ko, te Ablaye itam taxul mu puus doom ji.
Déggoo ma de. Macky Sall mii tey, élection yi passé député, mais dafa éliminer rakk ji. Mook Timbo.
Teg ne.
Ne leen doo leen bokk ci liste yi.
Loolu leer na, gars yi apprécié.
Waaw, mais yooyu moom après dinañ ci ñëw.
Ah, dañ ciy ñëwaat.
Waaw.
Ah.
Bi mu leen ne doo leen bokk ci liste Boo leen bokk ci liste yi, rakk ji dafa teg ay conditions.
lees waxul la.
Déggoo ma de.
Dama ci bokk waaye.
Du ma ci bokk waaye. Laaj ma kan moo ko ci génne.
Kan la?
Ah, ma takk masque woon.
Kan moo ko ci génne?
Aliou Sall dafa teg ay conditions. Lu ko mooy yàq élection député mag gi. Déggoo ma de. Conditions yi mu tegoon.
Ku ko ci génne?
Pare ma ci génnee Macky. Kon ma lundi ah.
Ah non, doo demee noonu lundi.
Non, damay def.
Kan moo ko ci génne nga ne? Adja. Adja moo ko ci génne.
Adja ko ci génne. Adja ci génne monsieur. Suñ bàyyiwul seen rakk yi, seen doom yi ñuy jël di leen dugal ci biir appareil bi, du ñu def dara. Kii
Adja ngoog.
Duñ def dara lu dugal seen bopp ci guta. Parce que président Mali nga jël sa doom def ko député mu nekk ci dëkk ba yow.
Doom ja di bambula. Cey ak fii réew mi toll.
Wuy ma, bu jeexee nga ñëw moom expliqué la bi Macky ne rakk ji di nga génn liste yi, Aliou lu mu ko toll.
Condition yi mu si teg.
Daa bañoon ba tëdd ci suuf.
Ah, anam nga mu bañee.
Indi condition yoo xam ne mënul ne. Déggoo ma de.
Doy na waar di.
Indi njabootu première dame bi teg ne leen ñoom it lii ak lii. Kii mujj waaf borom musóor gi, dama la koy junj rek. Daa la wax lu garaaw.
Yàlla baax na, Daouda Thiam.